Mooy ñaareelu xaaj bi. Ñetteel bi mooy dogal boo xam ne aw xay la, musiba la, baaxut, waaye lu neex la ci kañ ko dogal. Loolu mooy yéeféer bi wala munaafiq bi wala jullit bi sàggan ba bokk ci way texee di yax. Kooku lépp lu ko Yàlla defal muy lu muy bànneexoo ko xewloo ci àdduna, rawat na lu koy dimbali ci mooy Yàlla di ko yokki bàkkaar moom, loola dogal la boo xam ne charul la, waaye lu neex la ci kañ ko dogal ci moom. Ñeenteel bi nag moo ci yées, mooy dogal boo xam ne aw xay la te lu naqari la, mooy ku texee di ki, yéeféer bi, munaafiq bi, képp ku war a dem safara ba noppi nag di dundaat ay jafe-jafe yi ko Yàlla tegaat ci àdduna. Loolu mooy dogal bi nga xam ne aw xay la te lu métti la ci borom. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñeenti xaaj yi jullit bi dafa war a gëm ne lépp lépp ci Yàlla la bàyyi ko, na ko yontu waxe woon: an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa bil qadar xayrihi wa sharri. Waaw, dogal yoon doo ko def ñaari xaaj nga xayruhu wa sharruhu. Léegi xayru lañ defaat ñaari xaaj rek, mooy xayru bi nga xam ne neex na ci borom ak xayru boo xam ne borom xamul ne xayru la, dafa métti ci moom. Wa sharrihi, sharru bi nga xam ne it dafa neex ci borom ndax foofu la xam-xamam tollu, ak sharru bi nga xam ne it dafa naqari. Lépp lépp ci Yàlla la bàyyeekoo. Waaye ba tey ñu xam ne dogal, maanaam dogal yi daal ay xeet lañ. Yenn yi ñooy sabab yenn yi. Ci misaal, mooy Yàlla day sabab ay mbugal, waaye jégglu day sabab yëkkati am mbugal jëlee ko fi. Kii mooy Yàlla, Yàlla moo dogal mi ngi def lu bon, waaye lu bon loolu mu def day sabab ay musiba yi dal ci kawam. Kii di dund ay jafe-jafe ki musiba it, loolu dogalu Yàlla la ci moom, waaye buy jégglu ak di Tuuba ka sarax ak def lu baax, loola day sabab Yàlla teggil ko jafe-jafe yooya. Kon mi ngi noonu. Loolu tax yonent sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis: inna duaa yastari'u fi samaai maa al balaa wala yaruddu al qadara illa duaa. Maanaam ñaan ak balaa dañuy bëre ci asamaan. Yamxu llahu ma yashaau wa yusabbit. Yàlla mën naa bind dogal ba bind sax ca arash ne wala ca lawxul maxfuus ne kii nangam dina ko dal loo xam ne balaa la, ñaanam wala keneen ñaanal ko ñaan nga nangu, ñaan nga ak balaa ba di bëre ba bu ñaan nga nangoo rek mu mucc ci balaa ba. Dogal dara mënu koo delloo lu dul ñaan. Yàlla mën naa dogal kii 15 at la war dund wuy ji boromam, ñaan gu nangu tax mu dund 100 at. Comme safaan bi it mën naa am. Yàlla mën naa dogal ci nit ki ak wéradi wala ay jafe-jafe, ñaan teggil ko ko. Moom daal mi ngi noonu, ñaan yi ak dogal yi yoon nee na dañuy bëre di xeex ci asamaan yi. Kon ñaari aay yi, qul kullum min indillah, xeeti dogal yëpp rek, dogal yëpp, xayroog charru, xayru bi nga xam ne lu neex la ci borom wala lu métti la ci borom, ak charru bi nga xam ne neex na ci borom wala métti na ci moom, yëpp rek min indillah. Kon bu Yàlla waxee ne wa ma asaabaka min sayyi'atin fa min nafsika, foofa dafa wér mbir mi ca ka ko sabab rek. Noonu daal ngay déggee aaya boobu. Léegi nag yu mel nii bëri na ci alquran, bëri na ci xadis, léeg-léeg mu doon diggante alquran ak xadis bu wér, waaye naka ngay def, loolu lu am solo la, moom la bunt bi di jàngale.
Ida taarada nutqaani fala yaxlu imma an yakuna caammayni aw xaasayni aw axaduhuma caamman wal aaxaru xaasa aw kullu waxidin minhuma caamman min wajhin wa xaasan min wajh. Fa in kaana caammayni wa amkana aljamcu baynahuma jumic, wa in lam yumkin aljamcu baynahuma yutawaqafu fihima in lam yuclam altaariq. Fa in culima altaariqu fa yunsaqu almutaqaddimu bilmutaaqir, wa kada in kaana xaasayn. Wa in kaana axaduhuma caamman wal aaxaru xaasa fa yuqassasu alcaamu bilxaas. Wa in kaana kullu waxidin minhuma caamman min wajhin wa xaasan min wajh fa yuqassasu cumuumu kulli waxidin minhuma bi xusuusi al aaxar. Loolu mooy bind bi.
Ida taarada, ndem weddente na, safaanoona, nutqaani ñaari yax, ñaari wax, nutqaani yaani nassaani ñaari wax. Liñ jublu ci ñaari wax yi mooy alquran ak sunna. Lii di waxe Yàlla, lee di waxe yonantu, te lu mu ci ñoom ñaar rek waxyu la. In huwa illa waxyun yuuxa. Léegi bu fekkee gis nga ñaari aaya alquran ñu wax loo xam ne daa mel ni dañoo safaanoo ñoom ñaar, wala ñaari xadis yu wér, waaw, parce que taarud buñ koy wax rek day fekk lañ naan taarud am na ca ak amu ca, day nekk maqbul, nga xam ne lu wér la. Bu dee alquran moom amul benn sikk na ci Yàlla la bàyyi ko. Bu dee xadis nag bëri na yu ci rax yoo xam ne wérul, yenn yi ay mawdu la, yenn yi yu doye di lool, yooye taxul ñuy wax. Kon xadis bu wér, sunna su wér, nga gis ñaari xadis wala ñaari jëfi yonantu, wala ñu jàngal la ñaari melokaan ci yonantu, wala ñu la yonantu moo saxal li sunna daal bu sax ba noppi ak taarud am seen diggante ñoom ñaar, wala diggante aayab alquran ak sunna taarud am fa. Nga bàyyi xel ne saa bu taarud amee ci diggante ñaari nasu yu wér, moo xam alquran la wala sunna, faw naasix ak mansoox am na, ba mujj day nasxu bu njëkk ba. Wa illaa mbir ma sa dëgg-dëgg du taarud, fa sa dégg tollu rek ak fa sa xam yem rek moo tax nga jàppee ko taarud, waaye bu mbir ma leeree da nga xam ne taarud amu fa. Misaal bi gën a jege rek, bu ñuy jàng alquran dañuy fekk wa in tusibhum xasanatun yaqulu hadihi min indillah wa in tusibhum sayi'atun yaqulu hadihi min indik qul kullum min indillah fama li haulai alqawmi la yakaaduuna yafqahuuna xadisa. Ma asaabaka min xasanatin fa min allah wa ma asaabaka min sayi'atin fa min nafsik wa arsalnaaka linnaasi rasula. Gis nga ñaari aay yi, ci aaya bu njëkk bi nga fekk fi Yàlla tudd fi xasana, tudd fi sayyi'a, ba noppi ne kullun min indillah, xasana ak sayyi'a yépp Yàlla bàyyi ko. Aaya bi ci topp mu ne maa asaabaka min xasanatin fa min allah wa maa asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Xasana bu la dal rek ci Yàlla la jógee, waaye sayyi'a bu la dal ci sa bopp la jógee. Xanaa ñaari aaya yi dañoo safaano ci zaahir, loolu lay niru, waaye boo xamee da nga xam ne ak taarud ak safaano amu fi. Lu tax? Ndax xasana ci luxa arabiya ak ci luxa sharia, ci alquran ak ci sunna, baatub xasana ak sayyi'a léeg-léeg day firi at-taaat, topp Yàlla yi, wal maasi. Léeg maanaam jëf ju baax, lu baax loo def rek, julli nga, woor nga, jàng alquran, saraxe nga, def nga lu baax, loolu xasana la. Topp Yàlla goo def rek xasana la. Waaye bàkkaar boo def it, mooy Yàlla goo def, sayyi'a la. Xam nga li wax rek, léeg-léeg xasana ak sayyi'a du firi topp Yàlla ak mooy Yàlla, waaye day firi ay xéewal ak i mbugal. Rabbana atina fi dunya xasana, maanaam lu la Yàlla xéewal rek, jàng, xam diine, wut alal ju lew am ko, am ak njaboot gu baax, yooyu ay xéewal la, loolu xasana la. Waaye safaan bi, ay feebar, ay ñàkk, ay jafe-jafe, ay nattu, ay balaa, yooyu sayyi'a la. Kon boo xamee ne xasana ak sayyi'a, xasana léeg-léeg day firi topp Yàlla, sayyi'a di firi mooy Yàlla, muy attaatu wal maxsiya. Waaye xasana même temps day firi ak xéewal, sayyi'a di firi mbugal. Da ngay xam ne taarud amul ci ñaari aay yi. Ndax bu Yàlla ne qul kullun min indillah, mooy mboolem lii nit ki am muy ay xéewal, foofu xasana xéewal la fay firi. Ak lu dal nit ki di ab safaan, wér di ko dal ak lu ko mën a dal, min indillah, ci Yàlla la bàyyi ko. Am déet? Amma bu waxee ne wa ma asaabaka min xasanatin, wala ma asaabaka, foofu amul waaw, ma asaabaka min xasanatin fa min allah, Wa ma asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Foofu mooy topp Yàlla goo def nga xam ne jëf ju yiw la, loolu ci tawfeexu Yàlla nga ko defee, fa min Allah. Waaye boo sàgganee ba def bàkkaar mooy Yàlla, sa topp sa bakkan, sa càggante ak topp sa bakkan moo la ko yóbbee. Du xam nga li ñuy wax de, noonu la ñuy boolantee ñaari aay yooyu ñu xam ne safaanoowuñ li ñuy wax. Loolu nag benn wax la rek ci waxi borom xam-xam yi, waaye am na ñu ko boolante naneen. Dafa am ñu wax ne waaw, xasana day firi taa, sayyi'a di firi maxsee comme niñ ko waxee. Ba tey xasana day firi topp ya, day firi xéewal, sayyi'a di firi mbugal comme niñ ko waxee. Waaye sa dëgg-dëgg ñeent yépp ci Yàlla la bàyyi ko. Waaw, xaqiqatan moom lépp ci Yàlla la bàyyi ko, ndax dafa dugg ci buntab al imaanu bil qadaai wal qadar, te qadar moom xayrihi wa sharrihi bokk na ci arkaanul imaan, na ko yonentu jàngale woon sallallahu alayhi wa sallam, an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal qadari xayrihi wa sharrihi. Lépp ci Yàlla la bàyyi ko. Waaw, lu tax kon fii mu ne wa ma asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik, foofu dafa idaafa mbir mi ca la ko sabab. Waaw, alquran wax na ci aaya yu bari ne doomu aadama li koy dal ci musiba yëpp ak càgganteem, bi ma kasabat yadaahu, lu mu def ak càgganteem ay bàkkaaram moo ko yóbbee. Waaw, maanaam lépp ci Yàlla bàyyi ko, waaye li sabab Yàlla teg la mbugal mi yow yaa ko def. Nga xam ne foofu mbir mi dañ koy wér ca la ko sabab. Bam ne kullun min indillah nag moom dafa wér mbir mi ca ko ko def dëgg-dëgg, xaqiqatan muy Yàlla. Am na ñu koy boolante noonu, waaye ay wax yu bari am na ci aaya boobu daal, te yépp am solo, ndax dafa laal buntab imaan muy gëm Yàlla, rawat na ponkam bu mujj ba muy alqadaau wal qadar, te loolu di lu jullit war a gëm. Waaw, jullit bi dafa war a xam ne dogal, bu ñu waxee alqadar muy dogalub Yàlla, dafa am ay maratib, ay degré. Dogal am na ñeenti daraja. Bu njëkk bi mooy xam gi Yàlla xam lépp. Waaw, Yàlla xam na lépp lu xew ak lu xewagul, waaye li xew njëkk muy xew xamoon na ko. Loolu mooy almartabatul ula min maratibil qadar, mooy Yàlla xam gi mu xam lépp te dara xewagul. Ñaareel ba mooy bind gi mu bind lépp luy xew ca arash, loolu mooy martaba ñaareel bi, Yàlla xam ne lépp door koo bind ca arasham. Ñetteel ba mooy waxtu wa Yàlla di séddale dogal yépp, lam xamoon bind ko, léegi mu di ko séddale di ko yóbbu seen place, ni mu koy defee ci Laylatul Qadr, nga xam ne moom la wax ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Waxaat ci tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin, nga xam ne ci lay séddale xéewal yeeg safaan yeeg yépp rek. Ñeenteelu martaba bi mooy nag ci la jëf ji di xew nag, nga xam ne lim dogaloon mi ngi koy dal, mi ngi dal borom tey, muy yiw muy safaan. Boo xoolee ñeenti martaba yooyu, muy Yàlla xam ne lépp njëkk muy xew, bind na ko ci aras, loolu ñaar la yoo xam ne xadiima la, mbirum Yàlla la. Yeneen ñaar yi ci des nag moom lu sosu la, mooy séddale ga muy séddale yëpp ci guddi Laylatul Qadr ak wàccee ga muy wàccee dogalee muy xew ca nam ko dogalee woon. Waaw, léegi nag lu mat a xam fii mooy Yàlla lam xam te bind gu ko ca aras, wala lam bind ca aras te séddale gu ko, wala lam séddale te wàccee gu ko, xewal gu ko, yooyu yëpp lu ko ci sopp mën na ko soppi. Nit ki Yàlla mën naa dogal ci moom nangam, mu ñaan wala keneen ñaanal ko ñaan ko nangu tax Yàlla soppi dogal ba. Kon loolu benn misaal la rek ci taarud, muy ñaari aay yooyu, qul kullun min indillah ak ma asaabaka min xasanatin fa min allah wa ma asaabaka min sayiatin fa min nafsik. Waaye yu mel noonu bëri na ci alquran, nga xam ne boo tollul fenn fi ci njàng mi da nga yaakaar ne lii ñaari aay yu safaano la, wala lii ñaari xadis yu safaano la, wala aay bi daa safaano xadis bi, fekk foofa yow sa tolluwaay la.
Ndax bu fekkee yëpp wér na te xaqiqatan safaanoo gi am na, naasix ak mansuux dong la, bu mujj ba folli na bu njëkk ba. Léeg-léeg bu folli gi amul dëgg-dëgg, yow yaa ko jàppee taarud, waaye taarud amul. Léegi bu waa nooy def moom nga war a jàng. Moom la wax ne ida taarada, bu weddante nutqaani ñaari wax, ñaari nas, moo xam ci alquran wala ci sunna, fala yaxlu du weet imma benn an yakuna aamayni, ñaari nas ya mën nañoo nekk ñaari aam, bu mu ci ñoom ñaari aam la, aw xaasayni, wala ñu nekk ñaari xaas. Jàngoon nga baabul aam wal xaas. Aw wala ahaduhuma aaman wal axaru xaasan, wala benn bi nekk aam, benn bi nekk xaas. Aw kullu waxidin minhuma aaman min wajhin wa xaasan min wajh, wala ñaari nasu yi boo ci xool rek da ngay fekk ne ci wet gi aam la fi, ci wet gee xaas la fi. Kon ñeenti xaalaa ñu noonu, ñaari aam la wala ñaari xaas la, wala bii aam la bii xaas la, wala bu ci ne aam nga ci wet xaas nga ci wet. Léegi boo xoolee ba gis loolu nga xam ne lan moo xew nag, ndax ñaari aam la wala ñaari xaas la, wala xaas ak aam la, wala bu ci ne aam nga xaas nga ci wet. Muy la fa in kaana aamayni, bu fekkee ñaari aam la, ñaari aam, ñaari naf yi bu ci nekk aam la, lu matale la. Wa am kana te jàppandi aljamu boole baynahuma, tañ mën leen a boole jëfandikoo ñaar yépp, jumia booleef. Kon bu taarud amee ci diggante ñaari nas yoo xam ne bu ci nekk aam la, moo xam ñaari alquran la, ñaari aaya alquran wala ñaari xadis wala xadis ak alquran, te ñu mën leen a jamu, dañuy boolante ñaari yépp. Moom la shaar boo waxoon wal jamu waajibun mata ma am kana, feeg mi ngi jàppandi boolante gi lu war la. Léegi bu fekkee ñaari am la, moom la wax ne fa in kaana aamayni wa amkana al jamu baynahuma jumia. Bu jamu gi jàppandiwul nooy def, da ngay tarjeex, seet ñaar ba ci gën a dëgër nga lëngal booba bàyyi bu woyof ba. Waaye bala ñu àgg ci tarjeex, ñu jox la misaal ci ñaar yoo xam ne am lañ mel ni dañoo taarud waaye mënees na leen a boole. Wér na ci xadis yonent ne ida dubiga al ihaabu faqad tahur. Ihaab.